Fii ci Kër Massar tey, bu ma defee évaluation, da ngay gis ne Kër Massar am na ñetti station Total, am na benn Elton, am na yeneen ñaari station yu bokkul ak yooyu. Waaye benn station Total bi nga xam ne moo nekk unité 10 Parcelles Assainies, taal nañ ko. Boobu lañ fi taal ci station yi fi am yépp, muy juróom benn station ba juróom-ñaar sax, boobu lañ fi taal. Yeneen ñaari Total yi nekk ci entrée bi, kenn taalu ko ci bunt dëkk bi. Auchan bi taal nañ ko moom ba mu jeex. Auchan bi moom dañu piller lépp, parce que waaw, kii ñàkk bakkanam fi la ñàkkee bakkan, ndax dégg naa bi ñu jëlee bagage yi ba mu jeex, dañ ko taal. Moom sax ci ay source dégg nañ ne am na benn copain boo xam ne mi ngi woon ci biir bi ñuy taal, moom moo ko génnee ne am na ñu des ci biir di duggaat. Mais comme foofu dafa amoon ay gaz ci biir, gaz yi dafa jékki benn moment explosé ndoo, tàkk-tàkkal bi dafa daj biir Auchan bi. Te Auchan bu mag la, ndax 20 magasins moo fi nekk. Bi ñu laajee estimation bi, 83 personnes ñoo fay liggéey, 30 personnes yi c'est des jeunes. Man maa leen fa dugaloon ci partenariat bi ñu amoon ak Auchan, ñu fay liggéey. Et loolu tax mu ñàkk ci bakkanam. Tey jii dara desu fa, yàqu na, même bâtiment bi sax yàqu na, parce que miir yi lakk na ba tey xam naa ne daaneel tabaxaat lay doon, mais kenn mënu ko réfectionner noonu di fa defaraat. Presque 5 milliards nee nañu perte nañ ko si coût 20 magasins yoo xam ne moo fa nekkoon ci estimation ak personnel. Et beneen bi si des muy mairie bi. Mairie bi aussi, ñoo leen fàttalikoo ne am nay jamono, toujours ci Covid bi, contexte Covid bi, bi ñu defee ay restrictions, tere rond point Kër Massar bi, comme ni muy bëriwee nit, ambulant yi di fa jaay. Benn moment forcé nañ bëgg a jaay, ñu ne doo leen fi jaay, ñu dem lakk mairie bi ba ñu arrêté woon leen fi lu mat ay 3 mois, bàyyi leen. Delluwaat nañ encore ca mairie ba di ko jéem a taal, mais cette fois ci jotuñu taal, mais toj nañu, sànni ay xeer, toj, dugg, jël ay ordinateur, sàcc ay ordinateur. Far population bi génn xeex ak ñoom, gaañ ci ñaari nit ba ñu yóbbu leen hôpital ci manifestant yi. Récupéré waat ordinateur yeeg yin jëloon ak produit phytosanitaire yi ñuy nettoyer mairie bi, mu nekkoon ay keesi kees, ñu defoon ko ci magasin bi, ñii di yenu keesu eau de javel, keesu eau de javel yi, keesu madaar yi, et cetera. Yooyu yëpp ak bale yeeg yooyu yëpp, gars yi nanguwaat ko, indiwaat ko ci mairie bi. Après décider nag aar seen mairie, ndax bii pa moom population bi ñoo décidé Kër Massar ne ñoom dinañ aar li nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Moo tax dégâts yi foofu la yem, benn station Total la, Auchan bi, mairie bi. Waaye rek li ma siy mën a defee jàngat rek mooy ak lu mën a xew ba tax ñu jóg di def yooyu, loolu jaru ko, yàq la. Ndax tey bu dee ne jeunesse bi, comme li président wax ne dégg naa leen, bu dee restriction yi moo métti, war nañ xam ne restriction yi président daf ko def pour lan? Sauver wér-gi-yaramu askan bi, te moom la war, ndax moom lañ fal en tant que président. Ndax boo demee ci yeneen dëkk yi ba tey restriction yaa ngi am. Tey maa ngi dégg Italie dañuy def restriction ci moitié population bi. Kon ñun Sénégal, bu ñu defee ay restriction, warul tax ñu mer bay génn di yàq dara, waru ko jar. Bu dee ne aussi dañoo ñàkk liggéey moo tax ñuy génn di yàq, yokk nañ ñàkk liggéey bi. Ndax man wax dëgg Yàlla, Auchan bi, xale yi ma fa dugaloon ay jeunes lañu woon, jàng génn, ñi comptabilité, ñi leneen, ma dugal leen fa ba ñu commencé liggéey, ba commencé am espoir. Am na ñoo xam ne def nañ prêt, tabax seen kër, takk jabar, loolu bëgg jékki-jékki naaw. Kon ñoom yokkal nañ chômage bi, yokk nañ seen moroomu jeune ci chômage. Ñi nga xam ne nag ay góorgóorlu lañ, defoon prêt, ubbi seeni magasin di jaay. Tey lu fiy portable, ay magasin portable, ay magasin yuy jaay ay denrées alimentaires, ay magasin vélo, ay magasin moto, ñu dajji ko, yóbbu ñooñu ñëpp seeni bien ba ñu nekk zéro franc. Aujourd'hui tey règlement de compte baa ngi ci dëkk bi, ci biir Kër Massar, ndax maay maire bi, maa ngi yëg li fiy xew. Tey ñi nga xam ne tey dañ leen dajji, ñu xam ñi leen dajji, tey ñooñu jóg nañ entre civil ak civil, coow laa ngi ne kur ci biir dëkk bi, parce que ñooñu duñu bàyyi seen alal noonu mu dem. Waaw.
Instant bi
Identifié nañ ñi leen doon.
Am nañu ci identifier ñi leen yàqal, am na ñoo xam ne nag xamuñu ñi leen yàqal.
Yow jot nga nemmeeku ñooñu?
Waaw, maa ngi leen di nemmeeku, maa ngi wër di leen nemmeeku ndax bari nañu, mais maa ngi wër di leen nemmeeku, di def sama devoir comme ni ma demee ci ki gaañu, jaale ko, yóbbu sama njaalu président de la République, yóbbu njaalu état bi, yóbbu njaalu commune bi. Noonu laa demee ci ñeneen ñi tamit di leen nemmeeku, di leen masawu ci comme ni ma leen masawoo nii bi may commencé. Pour dire rek, dama la bëgg xamal rek ne la affaire bi dangereux bi ak yàqu-yàqu bi li mu mën a jur lépp, ndax tey yaakaaroon nañ ne bu jeexee jeex na rek, jàmm am na, c'est fini. Mais jàmm am na, waaye taxul affaire bi jeex, parce que tey ñi yàqule te xam ñi leen yàqal, tey mi ngi nekk beneen affaire. Violence baaxul te du faj dara. Lépp lu looy xeex nga dem di ko xeex ci violence, loolu day gën a yàqu, day gën a yokk, waaye du faju. Gis nañu suñu yeneen réew yi dañuy marche, mais suñuy marche xeer bu toll ni béton sax duñ ko yor, danañ bind seeni pancarte li ñu soxla, dox pacifiquement wax ko, te du tee kañ koy wax dina ko dégg. Gis nga politicien, mbooloo mu mënti doon taxaw di réclamer dara, politicien bi dina ko déglu, ndax politicien dafa fonk mbooloo, te su ko déggee, su ko mënee saafara, dana ko saafara. Kon nañuy doxeele noonu suñuy mbir.